Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Seytaan rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa dhurriyataha min asseytaan rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun mihisalana min sharri hasadin mah sharri famin wa zarrin ayni yallaahu. Wa zarri sihrin wa zarri xalqi insihim mah jinnihim wasawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lissimali ya rajaa yukni. Baabal hidaayati miqlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba nnaas li kaasibiina. Bokk jullit di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu alquran. Ki leen koy amalal di seen mbokk seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, di siyaare soppe yépp, am di jàmm yi, bàyyuma leen, bàyyuma kenn. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci biir barab bi. Di siyaare Sëriñ Babacar Sàmm, noo ngi lay siyaare. Di jël nuyoo beeg siyaar bi teg ko ci sa loxo, nga jot leen ñu ko sëñ Baye Cheikh Lo, mu jot leen ko mboolem waa kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn. Di siyaare ñëpp te di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak sutura. Tey am mbégte lool ci yéen waa kër gi ni ngeen ànd ak ñun ci waxtaan wi. Di siyaare soppe yi ñëpp rek, ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Daanaka di ci jiital nag ngir li sëñ Mame Balla Gueye. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey nag ñëw ci yeggale sóoratu leen si xaaxi gin tolloon. Ñu ñëwoon ci démb yam ci fukkeelu aaya ak benn. Tey ñu war a ñëw jàll te fa ñu yamoon. Mën naa ne ñëwoon nañ sax ba ci fukki aaya ak ñaari. Waaye nag ñu fas yéene doon loo xam ne ak soññante la akuk bàyyente xel. Te it nu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci li nga xam ne ci la ñu nekk te mu nekk ci muy weeru koor, ñu gën cee góorgóorlu, gën koo jox yitte. Waaye sunu waxtaanu tey nag doon loo xam ne yeggale gi ñuy yeggale saar wi. Saar wi nag doon saar woo xam ne nañ ko waxoon saaru xuppaate la, waaye saar la woo xam ne it wuy xiirtal nit ki ci mu gën a góorgóorlu jëm ci boromam, waaye mu gën a góorgóorlu it ci ak njabootam, ci jéem leen a teg ci aw yoon. Ndaxte ki nga xam ne kat mi ngi jaamu rek fàtte njaboot gi taxul mu mucc, waaye nag na sabablu ci njaboot gi ba xam ne la ko waroon ci njaboot gi yépp def na ko. Su boobaa nag leneen lu ca xew nag jaanam wàcc na. Waaye lu jiitu jaanam di wàcc moom ni muy sonne ci boppam ngir bëgg am yàlla, na ci fexe gaa njabootam noonu te taxawu leen ci tudde leen tur yu baax, ci taxawu leen ci bu ñu waree jàng mu xamal leen seen diine ba ñu xam seen fardul hayni, taxawu leen ba ñu mësër, waaye yemu ca mu taxawu leen ba baa keroog suñ borom di ñëw ko dogalam. Ndax loolu dana tax ëllëg kat lii mu wax nga xam ne boo demee nag ba jàkkaarloog sa njaboot mën a bég, loolu bokk na ci li koy sabab. Waaye nag lay waral nga jàkkaarloog sa njaboot ñoom ñu nekk ca la leen war te yow nekkoo ca la leen war, yàlla dimbale leen wërsëgal leen ak njub ba ñu jub. Bu boobaa ëllëg boo taseeg ñoom, ñoom de danañ bëgg waaye yow doo bëgg. Te loolu nag borom kër bu ne war na ko bàyyi xel ci digganteeku njabootam. Waaye la gën te gën a neex te gën a doon luy dalum xel mooy nga génn ca jot sa téere bëgg, jàkkaarloog sa njaboot bëgg, seeni xar kanam yépp àndandoo belli, ngeen àndandoo daagu dem àjjana. Loolu mooy dëgg dëgg tawfeex, mooy dëgg dëgg xéewal. Waaye wal ñar bi ko sa xol di ñëgg nga nangoo sa téere ci sa ginnaaw, yemoo ci nangoo gi nga ko nangoo ci sa ginnaaw, waaye nag doon loo xam ne sax boo xefee yow daane yàlla fekk la ca. Mu doon lu doy waar te ku ne war na koo bàyyi xel. Mu doon mbir yu yéeme yoo xam ne saa su ci ne rek jaam bi da ciy teg bëtam, ndax alxuraan dañoo ñëw wax ñu fàttali ñu la war a xew ëllëg. Moo tax li mu wax lépp yonent bi la ciy jël seere. Kon téere yi ak téere ya nga xam ne jàlloon na, te téere ya nga xam ne it sunu borom subhaanahu wa taala ma ngi ci doon xuppe, doon ca digle ak njub, waaye doon ca digle ak ajjana nga xam ne da daan bégle di xuppe. Kon saar yi soo ko xoolee maanaam da ngay jàngat ñaar am na ci saar wi xuppe na waaye bégle na, waaye it yedde na ngir nit ki bañ a yaafus. Kon ku yaafus ci yow la, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam matal na, waaye it képp koo xam ne defoo la la warit moom xamal na nit ñi lan moo war a am. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, rawatina fi ñu toll.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa yusalla sahira innahu kaana fi ahlihi masrura innahu sanna an lan yaxuura ballee inna rabbahu kaana bihi basira. Falaa uqsimu bissafaq walleyli wa ma wasaq wal qamari iza tasaq latarkabunna tabaxan han tabaxin fama lahum laa yuminuun. Wa iza quri'a alayhim alqur'anu laa yasjuduun bal lillazina kafaru yukkasibuun wallahu axlamu bima yuucuun fabashirhum bicazaabin alim illa allazina aamanuu wa hamilu saalihaat lahumu ajrun xayrun mamnuun. Allahu akbar. Mbokk yi, saar wi liñ ciy jànge bëri na lool. Boo tombalee ci njëlbeen gi ca isa samsu ba ni nga yegsee fii, saar wi li muy wane dafa bëri lool. Ni ma ko waxee sànq, saar wi xuppe na ci taxañ asamaan si, xuppe na ci xottik asamaan, xuppe na ci taxañuk suuf ga, waaye xuppe na ci tàllik suuf ga. Waaye li mu xuppe lépp bëri na, xuppe mboolem nit ñi. Te saar wi nag li mu xuppe lépp mboolem nit ñi la ko jagleel. Njëlbeen gi da koo jagleel mboolem nit ñi. Waaye boo xoolee saar wi da ngay gis ne mujjug saar wi dafa ñëw ci ñi gëm Yàlla. Nga gis ne kon mujj ga moom dafa fekk jullit ñi tàmbali ne am na ñu tàmbalee gëm nag ba muy tàmbalee di cité. Nga xam ne mujjug saar wi am na ci loo xam ne Madinatul Munawwara la wàcc, ni nga xam ne noonu lay amee ci yeneen saar yi ci sunu kanam ñu war caa ñëw. Kon da nga gis aw saar lépp saar wi wàcce Màkkatal Mukarram, da nga gis aw saar it lenn li wàcce Màkka, lenn li wàcc Madina. Da nga gis aw saar yi lépp wàcc Madinatul Munawwara, ni mu amee woon ci li ngay gisee ci yenn saar yi lépp wàcc Màkkatal Mukarram. Kon saar wi dafa doon saaru mat a bàyyi xel. Ginnaaw ba ñu musloo ci seytaane, julli ci yonenteem bu tedd bi, sant Yàlla sunu borom tàmbalee ci moom, comme niñ ko waxoon ci sunu aaya 10 ak 11, nam ko waxe woon ne képp koo xam ne jox nan la sab téere nga nangoo ko ca sa gannaaw, kooku de mooy ka taxee di, waaye ngal la kooka, ngal la kooka. Mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ña nga xam ne dañoo nangoo seenu téere mu joxe ci seen ginnaaw, jaar ci seen biir ñu nangu seenu téere, mu ne ngal la ñooña, loolu de mooy texee dugg metti ga. Waaye mu ne ko na nga xam ne ñooña day ana lan mooy seenu pay yow yonent bi? Mu ne ñooñu day dana ñu leen xoyomal ca sawara ja ñu tudd sawaraw saxiir. Kon nga gis ne sawara ay degere degere la, sawara su ne ak na mu tudd, nañ ko waxoon suñu waxtaanee jàll. Waaye mu ne ñooñu day nga xam ne sàgganoon nañ ba lii gaar leen, ñoom day danañu leen lakk, wala mu ne dana leen tabbal, wala nga ne danañ leen xoyamal ca sawara ja ñuy wax saxiir. Kon loolu nag danga ciy dégg ndekete kon nit der bi ak li ci kaw der bi mooy lakk, waaye foo rombe rek der bi la ca des ak ndawal la, loola day ñor. Kon loolu da nga ko dégg ci aaya ji nii. Allahu akbar. Kon nag loolu nit ni mu fonkeb deram, ragg, toppatoo, diw, def lu ne di xool yaram bi muy nes nesi, léeg-léeg mu taxaw ci sax ceeb seetu di xool aw yaramam. Yaram woowu nag ñu jël ko di ko lakk ak di ko xoyamal. Mooy ni ngeen gis ni léeg-léeg boo jàppee, comme ni ngeen gis militaires yi, buñ jàppee benn waay boo xam ne daa bokk ci rebelle yi, wala comme koo xam ne seen ennemi la, ñu jàpp ko di ko enquête ngir bëgg a xam ci moom, niñ koy takkee di ko xoyomal, di ko séndéel. Allahu akbar, ngir bëgg rek mu wax leen secret yi. Foofu moom ku ko def moom dootoo xamati, dootoo xaañ li ñuy wax, dootoo xàmme janj ak joor. Da nga wax ba wax la nga réere woon. Muy lu yéeme. Moo tax mu ne ko danañ lañ koy faye mooy dañ koy tabbal sawara, wala ñu xooyamal ko ci biir sawara soosu ñuy wax saxiir. Mu ne te moom de moo ne ko bëggoon la ci ak njabootam, waaye tey xoolal tey séparation bi am, ngir bëggoon lu neexu njabootam ba tax muy mooy Yàlla, bëgg lu neexu njabootam ba tax maanaam fi nga war a teg sa njaboot doo leen fa teg, ngir ne da nga lii daal boo leen lii daal mooy li neex Yàlla, mooy li leen neex naa leen def lépp lu neex sa njaboot rek neex na la. Xamoo ne lii daan Yàlla mi ngi ci, xamoon leen, waaye topp leen rek. Waaye ana xoola tey fi mu la fan la leen taxañ yóbbu, mooy yóbbu la sawara, wal xiyaasu billah. Moo tax loolu kon borom kër gu ne war ngaa profité ci yar sa njaboot, xamal leen diine, jàngal leen diine lislaam. Bu ma nee jàng nag, man saa yi ma waxee jàng, man njàng ma ma ci jiital mooy jàng alquran ak jàng sa fardul hayni ba xam ko, ba xam sa digganteeg sa borom ni nga ci war a jaamu ba noppi leneen looy xam nga ko, looy jàng doo koo jàng.
Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Ndax mu ne loolu moom la mu jàppoon rek mooy jàpp na ne daal ku dee rek pare nga. Moom mustoon a gëm ne dana dee dekkiwaat. Moo tax mu ne foogoonut wala yaakaarutoon wala sax moom njortutoon ne dana dekkiwaat. Moo tax daal moom jàpp na ne àdduna moom boo fi dund rek dundal lu la neex, soo dee dee, ku dee daal dee nga, ku dee rek dee nga, jeex na jeex na. Te njortutoonul benn yoon ne dana dellusiwaat, wala njortutoonul benn yoon ne Yàlla suñu borom dana ko dekkilaat mu jàkkaarloog boromam. Ndax mu ne nag loolu lépp ba mu koy def it, mu ne déet nag moom jàppoon na ne boromam gisu ko, jàppoon na ne daal borom bi subhaanahu wa taala moom gisu ko daal, maanaam daal yam doon def yépp moom jàppoon na ne borom bi gisu ko, te moom xamul ne boromam mi ngi koy gis. Waaw, moom daal jàppoon na ne Yàlla sunu borom gisu ko. Waaw, te xamul ne daal li fi nekk moom ci Yàlla maanaam leer na leen, te ñoom ñëpp nañu bàyyi xel ne lañ doon def jàppoon na ne daal Yàlla sunu borom gisuñu ko. Waaye nag na lay xam ne Yàlla sunu borom day moom day xam na lépp, te nekkoon na it ci ñoom di leen gis jàkkaarloog mboolem la nga xam ne lépp ñoo ko doon def. Te it ku sàggane woon àqi boromam la, te moom xamutoon ne jàppoon na ne maanaam borom gis, te xamul ne Yàlla sunu borom mi ngi jàkkaarloog ñoom di leen gis. Kon loolu ñu war ko bàyyi xel bu baax. Moo tax mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ xam loolu te bàyyi ko xel, ndax Yàlla sunu borom dafa am àq ci mboolem jaam yi. Àq ja nag mooy ñu jaamu ko ca gën gaa rafetanu jaaman, te bañ a foye sunu bopp wala di def lu la neex jàpp ne Yàlla sunu borom gisu la. Fekk na yow Yàlla sunu borom moom yow li ne si yow sax Yàlla sunu borom moo la ko gën a gis, maanaam li ne ci sa biir xol sax Yàlla moo la ko gën a gis. Moo tax mu ne ko déedéet déet, maa ngi giñ ci yéeri ji. Yow yonent bi xam leen maa ngi giñ ci yéeri ji de, yemuma ci sama ngiñ doole, waaye maa ngi giñ tamit ak ci guddi gi, maanaam guddi gi ak la mu làmboo, guddi gépp ak la mu làmboo. Waaye yow yonent bi nee leen déedéet, yemuma ci loolu de, maa ngi giñ tamit ci weer wi, ci weer wi, jëmmi weer wi bu xëccee jëm ci mat ak wërngal ga, maanaam weer wi dem ba mat sëkk. Ndax weer comme ni muy demee tàmbalee ci gën a tuuti nii di dem di dem di dem ba jëm ci ak mat gu mat sëkk, xam ne muy guddi 14 ga, doon guddi 14 nga xam ne weer wi day mat sëkk, nga mën koo xoole num la neexee te doo yokkat, doo ci def dara. Yàlla sunu borom bu demee bay giñ ci yii, nga xam ne leen lu ci ne kon am na lu mu làmboo ci ay secret yu bari yoo xam ne sunu borom doxañ ñu ko ci. Nga gis bëccëg ak yéreem la mu làmboo, nga gis guddi ak la mu làmboo lépp, nga xam ne guddi sutura si ci ne ñu bëree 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 bëri luñ bëgg a def li ci ëpp ci guddi lañ koy def ngir sutura su bëri soo xam ne Yàlla suñu borom dëxañ na ko ci. Ak guddi li mu làmboo, nit ki ca lay mën a dallu, man cee dabu ak wér-gu-yaram, ñii di ca yéege ca seen borom, kenn ku ci ne ak la guddi ga yóbbaaleel. Waaye mu giñ ci weer nag, ngay xool weer mu doon lu ndaw, waaye di yokk di yokk di wërngalu di màgg di màgg ba yegg ci mat sëkk, nga jàkkaarloog weer wi, weer wi mat sëkk ci guddi 14, muy badru yeddi, doon guddi 14, doon guddi gu leer naññ, weer wi rafet bay ba neex xeemeem lu lool. Yàlla suñu borom bu demee bay jël exemple ci yooyu, lam jubloo la muy wax rëy na. Moo tax mu ne ko nanga leen xamal de, ñoom day danañ jaar ay jaar-jaar yu tàggaloo yu bari. Nga xam ne kon nit fa ngay jaar ba nga gënee jamono, man nga boo ko jëlee sax ci benn côté, nga xool nit ki bu gënee jamono ay jaar-jaaram fa muy jóge, bàyyi ko ci ndox dem ci deret, jóge ci deret dem ci dët, déggal dem ci dëtt, jóge ci dëtt dem ci deret, jóge ci deret dem ci dogu ndawal, jóge ci dogu ndawal am yax, dem ba am ay cër, yemu ca mu dem ba dellu gane jamono, génn ci biirum ndeyam, na mu bàyyi ko ca waajur wu góor wa dem ca waajur wu jigéen wa, nam fa bàyyi ko, na mu ñëwee ci àdduna bi, dund gam dund foofu noona, nam fa nekke woon, la mu doon dund, la mu doon def lépp, war na xam ne loolu du neen. Waaye nga jóge fi jaar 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 waaye bëri, jaar ci liir, jaar ci ngone ngonelu, jaar ci fuy fuylu, raam, jóg toll ci ndawe, jóge ci màgg, toll ci waxan, doon tut tànk, jóge ci tut tànk dem ba doon waxambaane, jóge ci dem ba doon koo xam ne tey jii ku mënal boppam lu bari, jóge ca màgg, jóge ci yooyu yëpp dem ba doon mag, dem ba doon pa, xëy xëy tàmbalee gisug bijjaaw, gisug njaboot, ja xool leen yooyu jaar-jaar yu bari, jóge ca nim del dem ba faatu, Dekkiwaat ba ñu denc ko, mu jigee suuf si fullet fulletel ba nga dekkiwaat taxaw ci kanam sunu jaar jaar yi doomi aadama jaar. Allahu akbar. Wala nga ne wala jaar jaari weer yi, bu dee weer yi tamit nga gis weer yi jaar jaaram fi muy jaar fépp ak mboolem li nga xam ne mi ngi ci kaw dénn bi seeni jaari jaar. Foo ko jëlee rek da ngay gis ne keemaanuk sunu borom gi dam fay feeñe. Kon nit day ku war a bàyyi xel Yàlla sunu borom la. Moo tax Yàlla sunu borom ne ak fi ma leen jaarale lépp ak li ñu jaar jaar yi ñu gis yépp ak mboolem li leen Yàlla wan lépp ca bañ la bëggee weddi nga xaral leen weer wa, xaral leen weer wa ak njàmbaas gi ma njàmbaasaat ci weer wi ak ni ma leen wan ci jant bi ak keemaan yi ma leen wan ci guddi yeeg ci bëccëg yeeg yépp, jaar jaar yu bari yi yépp. Waaye ana lu leen dal ba tax na kon ñu bañ a gëm ak lii ma leen wan nii lépp ci kawteef ak keemaan taxul nu gëm. Allahu akbar. Mu ne te nag la ca gën a yéeme mooy bu nu jàngee ci ñoom alxuraan dañuy sujjoot. Saa yoo jàngee ci ñoom alxuraan yow yonent bi da nga gis da leen yéem lool. Te alxuraan nag képp koo xam ne jàng nañ ko ci sawet war na nga yéemoo kéemtaan ga ngay gis la ca war a tegu rek mooy nga gëm te xam ne nag lii nag du waxi nit, waxi Yàlla la. Moo tax allahu akbar, Yàlla sunu borom daf ñoo sàkk gën ñoo xam sunu bopp. Moo tax nit ñi li ñuy bëri pexe bëri pexe, Yàlla sunu borom moo ñu gën a xam sunu bopp. Waaw, moo tax mu ne ko kon yéefari ñoo ngay wedd, yéefari ñoom dañuy wedd rek, ñoom moom dañuy wedd, duñ la gëm mukk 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 mukk, ndax ñoom ay aji wedd la. Yàlla nag moo namut ci ñoom ak njub. Moo tax mu dalal xelu yonante bi ne ko Yàlla xam na la ñuy xalaat. Ñoom yéefari buñ la weddee it bu mu tax nga jaaxle ci dara, ndax Yàlla xam na ñoom la ñuy xalaat ci seeni xol ak la ñuy xalaat ak la ñuy doxe ba tax maanaam nanguwuñ laa gëm. Loolu nag xalaatee moom bokk na ci leen rek ngay gis muy kii daal naka la mën a juddoo fii ci sunu kanam, yaroo fi sunu kanam, màgge fi sunu kanam, ñu yaroon ko daan ànd ak waajuram, xam ay maamam, xam ko, mu bëgg a xëy xëy rek mel nu ñu melut, wala mu bëgg a xëy xëy rek am lu ñu amut, wala mu xëy xëy rek bëgg ne moom ab yonent la, day dem Yàlla da koy wax yu da koy def nii daf koy def naa. Yooyu ñuy xalaat nekk ci seen bopp yi di travail. Moo tax chaque jour koo gis mu ku nar a texee rek mooy xool nit ki ci kii kat ci sama kanam la juddoo, ci sama kanam la mere nii, ci sama kanam la def nii, kon wërta mën a xam lu ma xam. Loolu mooy xalaatu ko texee di, noonu lay xalaate. Wala kii kat wërta mën a am alal ci sama wet, lan la liggéey lu ko war a may nangam, nan la war a mën a def ba am nangam te man am ma ko. Allahu akbar. Bu boobaa nag léegi da ngay bañ dogalu borom bi, te borom bi bokkoon na ca lam doon lam la waxoon mooy nga gëm dogalam, ndax moom mooy jëfandikoo ci jaamam lu ko soob. Mooy li alxuraan di wax rek, wa annal fadla bi yadillahi yuuti man yasa. Ñoom nag li Yàlla suñu borom dogal ci yonent bi da leen a neexut, moo tax ñu Yàlla ne ko xam na, Yàlla xam na la ñuy xalaat, la ñuy xalaat ci seeni xol ba tax gëmuñu la, ak seeni xel ba tax gëmuñu la, jàpp ko ci seeni xol, Yàlla xam na ko. Moo tax mu wax ko ne ko yow yonent bi dalal sa xel, waaye na nga leen xibaar na ñoom ñii waroon laa mën a gëm ba noppi di xalaat loolu ngir bañeel ak ngir lan seenu weddi. Na nga leen xibaar ne mbugal mu méttee méttee métti dana leen dal, mbugal mu méttee métti dana leen dal, bàyyi ko ci sa borom jëm si ci ñoom, te Yàlla dana leen mbugal ëllëg yamal xiyam. Mbugal mu métti la leen Yàlla di fayee, mbugal mu métti la leen Yàlla di teg. Nag dégg nga sun borom daal di seete, daan na ko waaye nag nee leen nag ba mu des ñi nga xam ne ñoom dañoo gëmoon, te gëm ga yemuñu ca, waaye dañoo gëmoon Yàlla seen borom subhaanahu wa taala, waaye doon jëf jëfu yiw. Waaw, te jëf jën doon jëfit dañ ko doon sellal, dañ ko doon sellal, te sellal googu yëpp mu ñeel Yàlla seen borom. Moo tax mu ne ko danga leen xamal nag ñoom ñooñu day seenu pay dootul dog mukk, dootul dog ba mukk ba mukk. Waaw, ba ci biir àjjana sax pay gi leen Yàlla di fay dootul dog. Allahu akbar. Kon mbokk yi liñ ci mën a jàngate bari na. Kon ndekete nit dina bañ nit rek, gis ko rek bañ ko rek, te du xam lu mu ko bañee. Waaw, maanaam dafa am loolu, dafa am ci nit ñi, ba ci jullit ñi sax am na ci ñoo xam ne lu mel noonu da leen di dal. Dañuy gis seen moroomu jullit rek jékki-jékki rek bañ ko, ëmbal ko ak mbañeel, te mënuñu ne kii lii la ma def wala kii lii la ma wax. Maanaam kon ndekete doom moo tax suñu borom li mu jëfandikoo ci kii bi ci jëmmi nit ñi. Saar yi boo gisee li tax mu indi nit ñi wax ci seeni jëf ak seeni doxalin. Waaw, kon li ci jullit bi mën a dégg bari na lool. Kon suñu borom dafa wax ak nit ñi, wax na ak nit ñi ci ñu góorgóorlu jëm ci seen borom. Waaye buñ dellusiwaatee comme que loolu leeraloon nañ ci démb, waaye ba tey lépp rek day jëm ci saar wi. Kon ndekete nit dina bëgg ak njabootam bëgg boppam. Ki bëgg njabootam bëgg boppam mooy ki teg ak njabootam ci siraatal mustaqim, taxawu leen ci gën gaa rafetal lu taxaw, jàppale leen, Xamal leen diine, teete leen ba ñu mën a nërgënu ci jaamu Yàlla. Loolu nag day dëggal wax yonent bi la mu waxoon ne nit ki bu faatoo léppam day dog ba mu des ñett: doom ju baax ju mu fi bàyyi woon, wala bara, wala teen bu mu defaroon nit ñi di ca naan, wala garab gu mu fi bàyyi woon nit ñi di ca kerlu, Yàlla di ko fekkee yi wa foofa. Léppay dog ba mu des yooyu. Kon loolu day wane ne kon ndekete loolu nit war naa góorgóorlu ci ni mu li mu yéene boppam mu yéene ko njabootam, mooy góorgóorlu ci yar ak njabootam, teg leen ci siraatal mustaqim. Ba bu fi jógee ñu man di ko ñaanal, di ko bàyyi xel. Boobu ëllëgee buñ ko joxee téere mu nangoo ko ndeyjoor, su gestoo ànd ak njabootam ñu nangoo seeni téere ndeyjoor, ñoom ñëpp ñu àndandoo bég mën a dem ci àjjana, muy àjjana ju bég. Kon ndekete nit ki dana war a teg ak njabootam ci yoon, tegu leen ci yoon di xontu, maanaam yafal daal, mooy ni nga gis ñenn ñiy def, duñ yar seenu njaboot waaye dañ leen yar. Dëgg duñ leen yar waaye dañ leen yor rek. Yor nag mooy yafal, ni ñuy yore ak jur. Bu xiifee nga jox mu lekk, su maree nga jox mu naan, di yafal yaram yi. Waaye yaroo ko, xamaloo ko boromam, téete woo ko ci mu jàng alxuraan, téete woo ko ci dara. Lu mu bëgg daal bëgg na, wala nër gën ko ci àdduna, njàngum àdduna mi rek mu topp njàngum àdduna mi, waaye fàtte Yàlla boromam. Yow waajur nga nekk ak ñoom ci loolu ba faatu, Yàlla fayee la sawara, ndax defoo dara lu Yàlla gërëm, Yàlla fayee la sawara. Ñoom njaboot gi nga bàyyi woon, Yàlla dabaatal leen ginnaaw bi ñu mujjee far góorgóorlu jëm ci Yàlla sun borom. Yàlla sun borom dabaatal leen, ñoom ñu mujjee gëm. Ëllëg nga taseeg ñoom, Yàlla fay la, jël sa téere nga nangoo ko càmmoñ. Ñoom nag Yàlla defal leen ñoom ñu mujjee doon ñoo ñu gëm, ñoom ñuy bég, yow ngay mer. Moo tax ku ci ne am nga part de responsabilité ci taxaw sa njaboot, ci yar leen, xamal leen diine, yóbbu leen nag ñu jàng xam seen diine. Ndax nit ni muy sonne ci wutub dërëm, ni muy sonne ci am àdduna, bu ko sonnee ci Yàlla am ko, te boo amee Yàlla ñàkkatoo dara. Kon loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel. Waaye ndekete kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu bëri xam nañ ne ab yonent la, ñu bëri xam nañ ne Yàlla jëfandikoo ci noona moom coobareem ci moom, waaye dañ koo iñaane. Xam nga ban gis-gis la ñuy xalaat ci moom? Saa yoon ko gisee duñ gis ne kii Yàlla moo jëfandikoo. Ñenn am ci ñoo xam ne ñoom saa yoon gisee yonent bi duñ gis ne kii Yàlla moo jëfandikoo coobareem ci moom, xamal ko li mu ko xamal, def li mu def ci moom. Dañuy gis ne waa ñenn ñi sax noonu lañ daa xanaa Muhammad mii du moom moo juddoon, moo fi judd bu yàggul, di doomi Abdallah. Maa ngi jéggulu ci kàddu gi, damaa jubloo jàngale rek ci bu njëkk niñ doon doxee ak yonent bi, di doomi Abdallah. Ah, tey jii juddoo fii ci sunu wet, ñu defal ko lépp, mu bëgg a xëy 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 xam lu ñu xamut, mu bëgg a xëy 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 bëgg ñoo yilif ñun ñëpp, mu bëgg a xëy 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 nekk fii naan dañ koo yónnee, dañ koo nangam. Façon doye dal gu nañ doon nañ ko jéem a def yonente bi, te lépp rek xalaat la ñuy def ci seen xol rek, boole kooko kiñaan ngir lan? Bëgg rek di ko doye dal fa ñu toll. Ku mel ne Abu Jahlin demoon na ba yegg ci moom jëlale doye dal yonente bi, waaye daf ko daan lor. Am na sax boo xam ne bokk na ci li sabab Seydina Hamza dugg ci diina, lu mel noonu la. Taral gu mu taraloon ci moom, xerendi ko, jël am sebrit xëpp ko ko, def ko yu metti ba tax Seydina Hamza mujjee dugg ci diina ji. Nga gis ne ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne def nañ jëf yu ñaaw yooyu jëme ko ci yonent bi, ngir lan? Jàpp nañ ne daal kii warta mën a xam lu ñu xamut, kii daal naka la mën a nekk ci sunu wet, jekki-jekki xëy xëy rek bëgg a am yenn yi. Moo tax Yàlla sunu borom, dégg ngeen lim leen wax, leer na. Ñoom li ñuy xalaat teeku ci seeni xol ba tax ñoom mënuñoo gëm Yàlla, ba tax ñu lay weddi, boo waxee ñu lay weddi, mooy dañ lay xool nii rek, te ñoom xamul ne Yàlla sunu borom moo jëfandikoo coobareem ci yow. Léegi nag loolu ñuy def noonu, defuñu la ko, seen bopp lañ koy def, ndax loolu dafa amuk pay. Moo tax bu Yàlla sunu borom dem bay jël exemple, di jël exemple ci bëccëg yi, di jël exemple ci ngoon yi, di jël exemple ci guddi yi ak la mu làmbool, di jël exemple ci weer wi ak nam yi doxee mat gaak nangam sangam, dem ba di fàttali maanaam jaar-jaar bi nga xam ne lépp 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 ay jaaruwaay la yoo xam ne dañ caa war a jaar pour taxawaat ci kanam sunu borom. Taxul ñu bàyyi xel seen borom, taxul ñu kii. Yàlla nag mu jëleen fay am mbugal. Waaye nag xoolal na mu seetee, mooy ñi nga xam ne ñoom doonoon nañ ci biir nit ñooñu bokk ci ñoom, waaye ñoom dañoo gëm Yàlla, bàyyi xel Yàlla seen borom, te xam ne kat Yàlla sunu borom moo xam lépp, dimbale leen ak ngëm Yàlla am ci ñoom. Waaye yemunti ne dañoo gëm Yàlla rek, waaye dañ koo jëfe. Bañ ko jëfee yemun ci jëfe gi rek, waaye dañoo sellal seen kemtulaayal kattan ba Yàlla fay leen nag fay goo xam ne dootul dog ba abadan. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lu ñu jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko, te xam ne matatik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax ne mbokk yi, képp koo xam ne tawat ji ñuy wax hémorroïde daf laa sonal, soo ñu jokkee ci sunu numéro, incha Allah yor nañ ñu koy saafara, moo xam interne moo xam externe. Waaw, kon ngeen bàyyi ko xel baax. Ku ñu woo daal ci 76 513 86 27, incha Allah rabbi taala buñ ci déggoo Des na la ko mën a saafaraal bu soobee suñu borom incha allah, ci garab yu ñu lay jox nga koy jëfandikoo. Ñoo ngi koy jaayee nag benn bu ci ne 2000 francs incha allah. Ku mu yittee rek boo ñu jokkee ñu taxaw ci bu soobee suñu borom. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jégalu di wàcc sunu kàddu, di siyaare yéen soppe yéen ñëpp nag, ku ma tudd ku ma tuddut, yéen ñëpp maa ngi leen di siyaare di leen ndokkeel, ndaxte lu ëpp wala dama naan lu jege 200 nit ne ci barab te sa jëmmi bopp dong bàyyi leen fa. Wax dëgg yàlla, yéen ñëpp yoreel nañ leen ak cant, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di wax na nag lu ci jum ñu sant ko yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggalu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin hafwa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.